أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu num nu may nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu nekk rek ci awalu maa yajibu alal mukallaf. Tey ñuy jël benn tomb tamit muy warugar ci warugaru mukallaf yi, mooy wala yahillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama hukma Allahi fiihi wa yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyyi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladina yadulluuna ala taati llahi. Warugar bi mooy warugar bi gën a jafe ci ab jullit, mooy daganul ab jullit di def benn jëf lu dul loolu muy def war na xam lan moo ci àtte Yàlla. Mbokk jullit yi, li ëpp ci ñun ci sunu jaamu Yàlla yi wala sunuy def ak sunu dindi duñ ci laaj dara. Dañuy def ba mu neex ñu, ba ngànt dab ñu, ñu doog a laaj lan la Yàlla wax, wala ku ci bëgg a génn doog a laaj lan la Yàlla wax. Te daganul la wax, daganul. Wala yaxillu lahu, du dagan ci mukallaf, an yafala fi'lan, muy def benn jëf, xataa ya'lam hukmallahi fii, ndare mu xam lu ci Yàlla wax. Balaa ngay def dara, bu dee julli, balaa ngay julli war ngaa xam lan la Yàlla wax ci julli. Bu dee koor, balaa ngay woor war ngaa xam lu ci Yàlla wax. Bu dee azaka waraa nga koy génne, war ngaa xam lu ci Yàlla wax. Bu dee aj màkk, bu dee sarax, lu mu mën a doon ci jaami Yàlla yéeg jëf yi, balaa nga koy def. Même bu dee takk soxna, balaa ngay takk soxna war nga xam lan la Yàlla wax ci takk soxna wala am boroom kër, lan la ci Yàlla wax. Ndax lan? Soo xamul mbir mi lu ci Yàlla wax, lan la ci Yàlla bëgg, doo ko def. Soo xamul lan la ciy digal, doo ko def. Soo xamul lan lañ la ciy tere, doo ko bàyyi. Looloo tax mbir mi nga xam li ci Yàlla wax daf lay jëriñ. Bu dee farata la nga xam ko, bu dee sunna la nga xam ko, bu dee mustahab la nga xam ko, bu dee manduub la nga xam ko, bu dee makruh la nga xam ko, bu dee xaraam la nga xam ko. Su dee farata la nga xam ne ndigal la, ndigal jëfe rek. Su dee sunna la nga xam ne lu ñu sopp la, tiyaaba ngay am. Su dee dañ koo sib mooy makruh, nga bañ a def. Su dee xaraam nga bàyyi totalement. Kon ndeke mbir yi te jaamu Yàlla yi nag yii kese la. Jaamu Yàlla yi farata la wala sunna wala mustahab wala makruh wala xaraam. Jaamu Yàlla yi nii la toll. Léegi nag yow ngay jóg rek di cëppi cëppi di def ak di dugg ak a génn, xamoo ci dara dara dara. Day tax mbir mi soo koy def doo ko jox yitte, doo ko jox gëdd. Li tax tey ñuy julli te duñ ko jox gëdd mooy xamuñu julli lan la, ban question la, fan la taxawee. Te dégg nga léegi li la war, li la waaj mbokk mi wax, boroom xam-xam bi nee na du dagan ci yow ngay def benn jëf lu dul jëf jooju balaa nga koy def nga xam lan moo ci yat atte Yàlla. Su fekkente ne xamoo lu ci yat atte Yàlla, yow jàngoo, mu ne wa yasalal ulama, na laaj boroom xam-xam yi. Waay waay laajal, fasalu ahla dhikri in kuntum laa taalamun, laaj leen boroom xam-xam yi bu dee xamu leen. Loolu lañ wax. Soo xamulee nga laaj, waaye da ngay gis koo xam ne xamul laajul. Te tere woon nañu kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban fala takunul xaamis fa tahlik. Nekkal boroom xam-xam, wala nga nekk ku bëgg xam-xam, wala kuy jàng xam-xam, wala kuy déglu xam-xam, waaye bul nekk juróomeel nga alku.
Utal xam-xam, jàng wala nga bëgg, wala ngay déglu, waaye bul nekk juróomeel. Juróomeel moom mooy ku alku, mooy koo xam ne jàngul, bëggul, dégluwul, laajul, kooku mooy ku alku. Ab jullit day laaj, fekkee jàngoo nga laajte balaa ngay def dara, waaye doo def dara ba pare doog a laaj. Le médecin après la mort. Waaw, def li ngay def ba pare naan waaye léegi nag lu ci Yàlla wax, fekk de def nga li ngay def ba pare. Loolu musiba la. Da ngay laajte balaa ngay def. Sooy roy aussi ngay roy ñi topp sunna, bàyyi ñu topp bidaa, topp ci caaxaani rek, di daw rek, kër kër yi dafa ne yaa ngi ci dara fekk nekkoo ci dara. Gis ngeen lii dafa leer nañ. Balaa ngay def dara, daganul ci yow nga def lu dul li ngay def xam nga li ci Yàlla wax. Nga ni man jànguma, mu ne nga laaj boroom xam-xam yi. Ngay roy, mu ne royal ñi topp sunna. Gis nga suñuy laaj ndeke boroom xam-xam la ñuy laaj. Suñuy topp ku topp sunna la ñuy topp, waaye ku topp bidaa di ci woote, di ko jàngale, di ci xëy, di ci gont, guddeeg bëccëg, dundam yëpp bidaa la, kooku kenn waru koo topp, kooku kenn waru koo roy, kooku kenn waru koo déglu. Ñu laaj ko dafa mel ne waaw, ñan ñooy boroom xam-xam yi, ñan lañu war a roy? Mu ne alladina, ñi nga xam ne yadulluuna, dañuy tegtale ala taatillahi, ci topp Yàlla. Waaw waaw, képp koo xam ne da ngay digal nit ñi nañ topp Yàlla, yow mii dañ laa war a déglu, dañ laa war a topp. Waaw, dañuy tegtale, yadulluuna, dañuy wone, dañuy jàngale. Lan la ñuy jàngale? Topp seen bopp? Déedéet. Topp seen imaam? Déedéet. Topp seeni kër? Déedéet. Topp Yàlla, ala taatillahi. Ndax foofu rek lañ yem? Mu ne déedéet. Wa yuhadhiruuna min ittibaai seytaan, dañuy moytandikuloo nit ñi topp seytaane. Ah waaw, ku toppul Yàlla topp seytaane, ñaar rek a fi nekk. Tànk bi dañ koy tàllal wala ñu lem ko wala ñu dagg ko. Soo toppul Yàlla topp nga seytaane, jeex na tàkk. Ku toppul Yàlla rek seytaane ngay topp. Mbokk jullit yi, muy tomb boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Lu dagan ci yow lu dul nga def benn jëf lu dul nga xam lu ci Yàlla wax. Soo xamul mu ne la laajteel, sooy roy mu ne la royal ñi topp sunna. Ñooñ ñooy ñan? Mu ne ñooñ ñoo wone nu ñuy toppee Yàlla, ñooñu ñooy moytandikuloo nit ñi ci topp seytaane. Mbooloo yi nag tey, wala nit ñu mel nii tey, kenn du wax ne amuñu ci biir dëkk bi, kenn du wax ne xanaa kay dañ naan bëriwuñu, waaye am nañ de. Mbooloo yi tamit am na fi mbooloo yoo xam ne ci Yàlla dong la ñuy woote, mbooloo moo xam ne dañuy jàngale alquran, di jàngale sunna, di toppaloo nit ñi Yàlla, di won nit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëmloo nit ñi alquran, toppaloo nit ñi sharia. Dañoo bëriwut waaye am nañ fi. Jullit nag bi nga xam ne moom Yàlla da koo nattu, amul capacité egg ci yenn xam-xam yi wala jàngul, dafa war a xool ñooñu, mu bañ leen def ay noon wala bañ leen ignorer wala di leen minimiser. C'est parce que naan amuñu mbooloo. Mbir mi du mbirum mbooloo, mbir mi mbirum dëgg la. Mbir mi du mbirum kër, mbir mi du mbirum sant, mbir mi du kaala, du grand mbubu. Mbir mi lan la? Diine la. Diine mooy am ngërëmal Yàlla ba faw, wala nga nekk ci musiba, nga nekk ci merum Yàlla ba faw. Mbir mi diine la. Loolu moo tax mu ne daganul ci yow nga def benn jëf lu dul nga xam lan moo ci àtte Yàlla. Même alquran bi ngay jàng, war ngaa xam lan mooy àtte Yàlla ci jullit buy jàng alquran, lan la moom moo ci àtte Yàlla. Sarax bi ngay génne sa poos di saraxe, war ngaa xam sarax bi lan moo ci àtte Yàlla. Soo xamul mu ne nga laaj. Waaye nañuy laajte. Soo doon tukki sax boo réeree da ngay laajte, boo doon génn nga réer da ngay laajte. Lépp loo bëgg a def ci biir àddina bi te xamoo ko da ngay laajte. Sa biir kër sax am na loo fa dee loo fay def xamoo, da ngay laajte wala nga uti ko la ko defal. Bu doon jigéen la buy togg sax yenn plat yi mu koy toggal jëkkëram mënu ko, day laajte naka lañ koy defee. Waaw, lu toll ne Yàlla nga koy jaamu te xamoo ba pare nga ne doo laaj, loolu musiba la. Da ngay nekk làmbatukat, da ngay nekk taxankatu guddi, da ngay nekk kuy jaamu Yàlla waaye du ko teg ci lu leer ndax xamoo, laajte woo. Mu ne booy roy, royal ñi topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ndax yonent bi lañ ñu toppaloo. Wa ma ataakumu rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla nee na lu leen yonent bi indil jël leen, lum leen tere bàyyi leen.
Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, bu leen ko jiitu ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Kon dars baa ngoog, ñoo ngi jéggalu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.